National, ñu ngi leen nuyu, fas yéene defal la tënku ba xibaar tey jeudi di 16 février 2023. Ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. Procès bi nga xam ne nag mooy dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mi ko porté plainte nag ngir mbirum diffamation. Loolu nag ba suba tey bi lañ ko waroon amal kon fële ca tribunal bu Ndakaaru, wante nag dañ ko mujjee dàq ba le 16 mars bi ñu dëgmal. Li ko waral nag, ñu ne ay avocat yu bees kon dañoo dugg ci dossier bi, te nag dañ leen war a may temps ngir ñu gën a mën a familiariser kon ak li nga xam ne mooy boobule dossier. Gannaaw biñ ko dàqee nag, Ousmane Sonko doon ñibbi këram, mbir mi tàngoon na lool ci yoon bi diggante nag nit ñi nga xam ne dañoo defoon ngiraan topp convoi bi ak ñii di force de l'ordre yi. Ci mujjantal gi sax, Ousmane Sonko dañ ko forcé toj huitre otoom ngir mu génn ci li nga xam ne moom mooy oto bi, ñu dugal ko ci beneen oto, yóbbu ko foofale ca këram. Démb nag ay rappeur, ay activiste ak sax ay opposant bokk nañ ci ab manifestation, muy marche boo xam ne kon dañ koo amal ngir sàkku ñu bàyyi ki nga xam ne moom mooy Nit Doff gi nekk kaso, wante itam ñeneen ñu jàpp ne ay détenus politique lañ. Boobule marche nag kon bëri woon nañ fa lool ñi nga xam ne ñoo ko doon amal. Nemmeeku nañ fa sax kon opposant bii di Ousmane Sonko ak ñeneen. Kon daal loolu ñuy sàkku daal, nee nañ kii di Nit Doff dañ ko war a bàyyi kaso, wante itam ñeneen ñi ñu jàppee ne ay détenus politique lañ. Moom Nit Doff nag, ci ak fàttali, ñu ngi ko tegoon loxo gannaaw bi nga xamee ne nag defoon na fi ab vidéo da ca saagaaka artu ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi, wante itam waa justice. Ministre des sports ànd ak délégation démb nag demoon na ca fa nga xam ne moom mooy këruk kii di Ken Ndoye gannaaw bi mu génnee àdduna. Ñu ne moom nag jot na fa joxe lu toll ci 10 millions, te it jël engagement fay reliquat yu prime soxna si nga xam ne kon yàgg naa teewal Sénégal ci mbirum athlétisme, nga xam ne nag xarañoon na ca lool, jot na sax doon ñaari yoon champion d'Afrique, nekkoon itam koo xam ne bokk na ci ay compétition internationale yoo xam ne kon représenté na fa Sénégal ci taxawaay bu am solo. Moom nag mu feebaroon lu yàgg, ñu ne sax li nga xam ne moom mooy reliquat am yooyu yàgg naa topp kon waa ministère kon di leen ko laaj. Ñu bëri nag gis ne li nga xam ne kon moom la ñu def, joxe 10 millions, wante itam nar a fay reliquat am yooyu la. Ñu ne nag médecin kon après la mort daal, ñu bëri gis ne kon médecin après la mort la lii di ministère des sports def foofu la. Ñuy ñaanal kon Ken Ndoye, Yàlla jéggal ko ay bakkaaram te xare ko aljana. Khalifa Ababacar Sall nekkatul président bu conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi. Li ko waral nag, ci ab assemblée générale boo xam ne amal nañ ko mardi, ci la ñu tabb ki nga xam ne moom mooy, ci lañ tabb kon ki nga xam ne moom mooy Habib Sy ngir mu uutu ko ci bopp kon conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi. Moom Khalifa Ababacar Sall nag, ñu xamal nañu ne moom sax moom moo retiré wu kon, moom moo jëlal boppam dogalu daal jóge ci bopp boobule conférence des leaders. Li ko waral nag moom mooy programme am bu élection présidentielle bi mu war a doxal, nga xam ne nag kon candidat la ca nar a doon, wante itam yeneen i engagement daal yu tax ba mënatul def comme na nga ko daan defee kon comme ni nga ko bëggee woon li nga xam ne moom mooy coordination boobule conférence nga xam ne kon moom moo ko jiite woon. Jiitu réew mi Macky Sall moom nag mandaam ci bopp Union africaine jeex na démb 15 février, gannaaw bi mu fa defee at. Moom nag li nga xam ne rek kon liggéey na ko fa, ñu mën koo tënk, ngeen jégal ma, ci négociation yi nga xam ne kon def na ko gannaaw bi nga xamee ne guerre Russie ak Ukraine taxoon na ba lii di ay pepp yi jafe ñëw fii ci Afrique, rawatina bele ba mu amoon ci ab waxtaan nag ba loolu nga xam ne kon mooy céréales yooyu mujjee nañ ko bàyyi mu ñëw. Wante itam taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ngir nag lii di mbéyu Afrique ñu mën ka suqali bu baax a baax, wante itam li nga xam ne mu ngi ko doon dox ngir Union africaine bokk ci G20, wante it am li nga xam ne moom mooy siège permanent ca Conseil de sécurité des Nations unies. Mandat bu Macky Sall it bokk na ca liñ ca nemmeeku jéego yi nga xam ne dox na ko ci diggante Mali ak Côte d'Ivoire, gannaaw bi nga xam ne dafa amoon 49 militaires ivoiriens yoo xam ne dañ leen jàppoon fële ca Bamako.
Xibaaru bitim réew lañ koy jeexalee ak jéye ja am ca Russie ak Ukraine. Ba léegi nag ñuy wéy di gis ay nit yu faatu. Fi mu nekk nii sax ñu ne bilan ba toll na ci 40 000 personnes yoo xam ne kon ñàkk nañ ca seen bakkan ci Syrie ak Turquie. Turquie nag ñoom ñoo ca gën a loru. Loolu nag tax ba secrétaire général bu Nations Unies di Antonio Guterres di woote ak ndimbal. Mu ne ak ndimbal loo xam ne sax amul ci lu amul xaar. Kon ñuy woo mboolem dëkk ñu indi seen ku ndimbal foofu la ca Turquie, nga xam ne soxla nañ ko lool lool lool. Soxla nañu lekk, soxla nañu fajo, wante itam soxla nañ li nga xam ne moom mooy ay dëkkuwaay. Moom nag tax kon ba Antonio Guterres ne bile woote daal loo xam ne dafa war a am la ci lu amul xaar. Te nee na boobule woote fas yéene nañ koo defalit réewum Syrie ma nga xam ne it yooyu la suuf yëngu laal na ko. Loolu ñun tey ci xibaar ba seen teewlu di leen jox daje ëllëg. Jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.